Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Dafa am may kuréelu ingénieur boo xam ne ñoo sofu ci ginnaawam, di ko jàppale ci liggéey yëpp, ci tàmbali bi, conception bi, ba muy yéggee ci fi ñu koy réaliser, di ko jébbale. Liggéey bii nag, liggéey université bi, bi ñu ñëwee dañoo fekk démembrement bi nga xam ñoom ñoo nekk ci université bi defaroon seen i plan ak seen lépp ba mu noppi. Touba Ca Kanam ba mu ñëwee nag, ni ko ñoom nañ ko bëggee woon ci ñu réaliser ko noonu, ñu xaatim ak ñoom convention boo xam ne noonu lañ koy respecté. Ñoom ñoo indi seen bureau de contrôle, ñoom ñoo def seen conception architecture bi, def dimensionnement bi lépp. Bi ñu ñëwee nag ba signé loolu ba noppi, dañoo jël benn ingénieur teg ko fa, recruter benn entreprise teg ko fa. Ba pare nag, lépp lu ñu def dañuy woo mission de contrôle bi nga xam ne si ci njiitalu suñu Maam Thierno, ñoom ñi nga xam ne ñooy coordonné université bi ci bâtiment yi fa nekk yëpp, ñu ñëw saytu ko bañ na baax na, ñu jàll si geneen wet. Looloo waral bi ñu tàmbalee nga xam ne bâtiment bi mi ngi ci bâtiment wu Majalis si la bokk, muy toll ci daanaka 2000 mètre carré yoo xam ne si ñeenti niveau la, niveau bu ci tuuf ak ñetti étage. Niveau bu ci nekk am na ñetti salle de classe. Boo ko boolee lépp ci kaw ba ci suuf, mu am 12 ci salle de classe. Te niveau bu nekk am na benn bureau ak ay toilettes, kii wanag yu fa nekk ak lépp lépp lu muy àndal si saytu. Gros, waaw, mooy bâtiment bi nga xam ne ci tàmbali ba muy yegg ci fin su Touba Ca Kanam, lépp loo xamante ni lu kuréelu université bi tegoon la ne war nañ faa jaar, jaar nañ foofu noonu. Ay ingénieur di ko saytu ba fii mu yegg ci fii nii. Waaw, loolu lañ ci bëggoon a leeral. Waaw, li coût bi nag bi ñu ko réalisé yëpp ba nga xam ne lépp lu ci dem yëpp mi ngi toll si 521 millions. Voilà, moom la, waaw, 521 millions, waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Seyxna Ahmadul Xadim. Mu ubbee loolu, barkeeloo ko ci njàngale mu am solo mi nga ci jàngale woon. Di leen nuyu ci tur Sëriñ Habibu ak ñi mu àndal liggéey bi, di magam Alhaji Sëñ Takko moom Sëñ Fàllu, mi ngi nii toog, di jàmbaar lool ci liggéey bi, yoo xam ne da ciy jëf te ay waxam néew ci lool, waaye ku sonn ci liggéey bi Touba Ca Kanam la. Mbooloo mi àndal ñëpp, di nuyu Sëñ Amadou Badawi mi nga xam ne moom nga tegoon liggéey université bi ci loxoom te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu Sëñ Bachirou mi nga xam ne mooy sa jëwriñ ci liggéey bi, te moom it jàppale nañu ci bu baax a baax ci wet yëpp. Di nuyu Sëñ Maam Thierno, ñoom ñi nga xam ne ñoom nga fa tegoon di leen saytu liggéey bi, te ñoom it ñu àndoon na ñun liggéey bi te yaatal nu ca bu baax a baax. Ni ko Daawuda Wilaan waxee rek, lépp luñ ca mas soxla war ko ànd ak ñoom, jàppandal nañ ñu ko, teg nañ ñu ca yoon wa, te Yàlla dimbali ñu ci ba lañ tegoon ñoom naw ma yañ tegoon ne moom lañ bëgg ku ko liggéey bâtiment bi, Touba Ca Kanam defee na ko noonu, defee nañ ko noonu. Ñuy sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Touba, di la sant bu baax, di la sant, di la ñaanal, di santaat bu baax nag ci tawfeex ji nu am ba ànd ak yow liggéey bi. Ndax bi nga ñëwee, li gën a doon sa itte ci liggéey bi nga tàmbalee ko mooy daara ji nga xam ne Sëriñ Touba naalaloon na ko boppam, yéeneeloon ko boppam, bëggaloon ko boppam, te jaayante woon ko boromam ba nangul ko ko. Bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yasul asa wal jahl wal kabadu. Loolu tegtale ne madrasa mënutoon a ñàkk ci Touba. Yow lañ ko fi bàyyi loon nag, alhamdulilah bi xam ne ba nga ñëw def ko. Ndax sëriñ moom léppam la mu ko waxee woon, waajal na ko ba teg. Lu mu génnagut ak génn ma jotagut, waaye lu dafa ne waxoon, dafa waxoon ne Touba lépp fàggu naa ko ba teg. Lu ngeen gisagut ak génnam daa jotagut, waaye lu génnam jot ma génnee ko. Dafa mel ne kon lii dafa doon loo xam ne ak génnam day doog a jot, mu jaarale ko ci yow. Kon ñu ngi ciy sant bi nga xamee ne nu itam bi nga ko yëkkatee ci njiitul Sëriñ Habib ak Touba Ca Kanam, am nañ yitte ak pas-pas ak yéene ànd ko ak yow. Tax ñu ñëwoon jëloon engagement taxawal fa bâtiment bii. Suñ borom dimbali nu ba tey mu àgg ba ñëw di la ko jébbal. Loolu sant nañ ci Yàlla lool, sant ci Sëñ Touba, di la ci sant, ndax buñ ko mënee yow a, ndax fu Touba Ca Kanam àgg tey yow a. Kon ñi ngi lay sant bu baax te di la ñaanal, di ñaan suñ borom Yàlla na la fi suñ borom yàggal lool. Dama la waxoon bañ koy doog a tàmbali ci say wax yi ni wàcc wàcc ci àddina ak ñàkk soxla ci dund, ba nga naan su ma xasee tàmbali rek li ci des moom su ma demoon ma ne la ëpp naa def Mbàkke, toogal ba lépp àgg nga ubbi ko, ñu tàmbali liggéey bi te nga tàmbali leneen. Te loolu ba tey moom la ñuy ñaan nag, Yàlla na nu ko Yàlla defal Sëñ Tuubaa. Sa jëmm ji Yàlla na ci Yàlla us taalibe yi, Yàlla na ci Sëñ Tuubaa feeñal kéemaan bàyyi la fi, ndax sagub yoon wi nga, sagub lislaam yi ñëpp la ittewoo. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Alhamdulilah maa leen sant nan bu baax, ndax ci sëñ bi dong nga jëm te ci nga nu jëmee. Ni ma ko daan waxee rek, sëñ bi ci boppam daa, sëñ bi daa mas a wax ne Yàlla yonente bi de xaasal nañ ma ci seen bopp, waaye fekk nañ ma ak itte.
Waaye yow Sëñ Muntaxa it, Sëñ Tuubaa xaasal na la, waaye fekk na la itte. Foo àgg sa ittee la fa yóbbu. Wóor na ma ne mag ñaa doon sëñ bi, bu ñu la fekkoon duñ la ëppale dara ci sëñ bi. Te ba xam naa ne sa pas-pas, sa itte it la sëñ bi ne woon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, bu ma fekkutoon lu dul jaww ji ko daa tiim, sama pas-pas may na ma am ci moom li ma bëgg. Loolu la sëñ bi waxoon. Cheikh Ibrahima Fall waxoon sëñ bi ne ko ka ma doon seet su ma ko gistoon it, ñu ne ma fii lañ ko denc, la ma bëggoon danaa ko ci am. Ba àgg fi mu àgg. Waaye yow mii itam foofa rek nga nekk. Wóor na ma ne fa nga àgg ci sëñ bi, lu mag ñi am sëñ bi am nga ko ci sëñ bi, te sa pëstee fa la ko àggale. Kon nag ñëpp ngi ñaan nga yàgg fi te wér lool, te lépp loo yéenee defal sëñ Tuubaa nanga ko def te ànd ko yow. Sa dund gi daal yàlla na doon dund kiimaan goo xam ne ñëpp dañ naan lii warutoon a mën a nekk. Ci barkeb Sëriñ Tuubaa, sagob yoon wi nga, sagob lislaam nga. Touba ci kanam gépp ñu ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal. Liggéey bi sëñ Abibu dana ko yëkkat teg sa ceeb bi ci sa loxo ak këyit yi, nga ñaanal nu ñu diglu ndigal la leen ndigal loolu joxaat ña nga ca. Bu dee waajtaayu màggal gi it ñu ngi ci. Cheikh Mamadou Bassir mi nga ko dénk, woowoon nañu fan yi waxtaanoon ci ndoxum taw mi ci dëkk bi te jaaxal ñëpp ci mbedd yi. Ba itam Touba ci kanam ma nga ci tàmbali na ca, ma nga cay def ab liggéey. Nga ñaanal nu ci bu baax bala ñu àgg ci màggal ga ñu def ñu am ci ndam. Xëy na dana jafe ndax ginnaaw dañuy ŋàcc muy taw te Yàlla moom coobaram lay jëf. Waaye nañ ci nekk, alhamdulilah, kon nañ ci nekk rek. Nga ñaanal nu ci bu baax. Bu dee ndoxum naan mi it ñu ngi ciy sant, ndax amoon nañ ñeenti oto yi camion yoo xam ne Touba ci kanam moo ko jënd ngir ndox di joxe ndox ci dëkk bi. Luyee nañ 10 oto yoo xam ne dañ ko luyee suñu bopp ngir di ko di joxe ndox ak defukaayu ndox. Yooyu yëpp ñu ngi ci. Nga ñaanal nu ci bu baax a baax ba loolu lépp Yàlla defal na ci tawfeex ci màggal gi. Te nga yàgg fi loolu te ànd yow. Noo ngi tuub ci kàddu yi lii loolu suñu bi waxoon ne nan ko jottali ci turam ak ci turam mbooloo mépp. Nga ñaanal mbooloo ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi it di ko taxaw, ñoom it moom nga ñaanal leen. Suñ Cheikh Abdou suñ daaw att mi moo jiite woon commission bi, àndoon ko Maam Thierno Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi ci jataay bi, ñoo doon taxaw liggéey bi ak ingénieurs yi ak waa Touba ci kanam gépp. Nga ñaanal leen Yàlla defal leen ci tawfeex ak ndimbal ak ngërëmul sëñ Touba. Jërëjëf Mbàkke, maa ngi jéggulu ci kàddu yi.
Karo yi li nekk, li aju karo yi moom lépp bu nekk li ci moo nekk fii. Courant faible ba nekk nii. Courant faible bi nga xam mooy pataay yeeg bus yeeg yooyu moo nekk maanaam courant faible waaw.
Plan yi,
lépp plan yi moo nekk. Waaw, léegi kii mooy, waaw, plomberie bi mooy affaire ndox mi yooyu. Waaw. Courant fort baa ngi nii. Waaw. Informatique yeeg climat surveillance yeeg yëpp ñu ngi koy, waaw, yëpp, waaw. Ministère yi baa ngi nii, ministère yi nekk bu ne lam lañ ciy def moo lañ def foofu yi. Waaw, ñu ngi koy jébal wala su bopp lépp rek ngir jëmi sëñ bi nga xam ne moom ngay liggéey rek, ñu ànd ko yow. Te ñaan suñu borom àgg ko suñu ëpp. Waaw, te am.
Waaw, moom de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci sama waxi taalibe dama daa wax ne liggéey sax dàkk ci jaamu Yàlla, liggéey la ko sëriñ bi, sax dàkk ci liggéey sëriñ bi, jaamoo ko Yàlla. Loolu foofu loolu neexut lijjanti. Kon bis ni ki tey maa ngi gën a yeesal sama jaayante, di gën a feddali sama laxsaay, di gën a feeñal nag sama yéene ji ma xam ne yéen laa ca jiital, ak lu ma ci mën a bëgg rek bu ma sañoon ngeen jiitu ma ci, ma topp seen gannaaw. Fi may tàmbalee mooy liggéey bi, mooy Touba Ca Kanam gi di pàggute fu Sëriñ Touba jógul fenn, pàggute fu sëriñ bi rek la. Nu am tawféex liggéey loonu ko, ndax liggéey bi yëpp ci kanam lépp pàggutefam la ak tawféexam. Suñu wàll moo di lu bari ci doxinu àdduna, lu bari ci li weesu ci histoire rek lay mujj. Waaye nun la nun fii lii liggéey Sëñ Tuubaa bii la cay suñ jom, di suñ gor, di suñ pëstéef, di suñ yitte, lépp nañ ko ci dem, nañ ko ci def ci suñ dund gii, te faggul ci njaboot gi ñëw ëllëg ñu taxaw taxawaay boobu ba bis bañ ci ba bu mu doon histoire mukk, nañ ci nekk ba bis bañ ci ba ci kanam Sëñ Tuubaa. Noonu la loolu dañuy jóg ci suñu bopp ba noppi. Waaw, dañuy jóg suñu bopp, suñu yéene suñu sellal ko, suñu pëstéef ñu wéral ko, suñu yitte ñu dolli ko, suñu taxawaay ñu yokk ko suñu kem kattan. Fas yéene sax dàkk nag ci gis sëriñ bi rek, xool sëriñ bi rek, maanaam xool sëriñ bi rek. Buñ ko gisee, buñ ko defee nii mu ko waxee, bis penc ba rek da bii day dox ba bis penc ba, du mujj ci histoire mukk. Te lu bari ci àdduna doxinu àdduna ay histoire lay mujj.
Kon lii moom la ciy suñ jom, di suñ gor, di suñ pësteef, di suñ yéene, di suñ yitte, di suñ taxawaay, nan ko def lépp ci liggéey bi, di dox, di dox ba suñu dund jeex, ñeneen wuutu ëpp nu ca taxawaay. Liggéey bi dox, di dox, di dox ba ci kanam Sëñ Tuubaa. Loolu mooy loolu man dañ koy fas, nañ ci jógal suñu bopp, fasal ko suñu njaboot. Muy di wéy. Am naa ci yaakaar nag bu baax a baax a baax a baax. Fa tabaarakallaahu, liggéey bi taxawaay bi mat na sëkk, rafet na, sell na, fa tabaarakallaahu. Lépp nag dama koy daal delloosi nag ci sëñ Abibu mii. Du loo xam ne dama koy gërëm ak dama koy dara, dama ko jàng ba xam ko. Xam ma ko njëlbéen, li xamoon naa lépp lu baax la, li jot a xam lépp lu baax xamoon naa ko, waaye nag dama ko jàng ba xam ko. Noonu nanu gën a ci taxawaay fii toll nañ ci gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax, gën a sant Yàlla, gën a sant Sëñ Tuubaa ci fàggute bi nga xam ne fàggul nañu ko ak tawfeex ju réy yi nga xam ne defal nañu ko ci sëñ Abibu mii. Ndax taxawaayam bii du taxawaay nit kese. Taxawaay nit tëgguma ko, waaye seet naa ko. Pëste bi mat na sëkk. Pëste bi mat na sëkk. Yitte ji réy na lool. Ngor gi mat na, jom ji mat na. Dogu gi mat na itam lépp, ndax delloo na lépp ci Sëñ Tuubaa. Loolu tëgguma ko, dama wax leen, dama ko jàng ba xam ko ci moom. Loolu moo tax nag kon liggéey bii xel dal na ci, sama xel dal na ci bu baax a baax. Waaye ngeen xamee ko noonu, sëriñ, nan xool sëriñ bi rek, nan xool sëriñ bi rek. Bu ñu xoolee sëriñ bi rek, suñu kem kattan di ko jéem a xam, di ko jéem a dund suñu kem kattan. Alhamdulilahi rabbil alamin, duñ ñee kenn fa suñu borom. Jox na Yàlla léppam, telul dara lul boromam. Sëriñ bi telul dara lul boromam ak yonent bi mu ko tegtal. Ci biir loolu itam, gaa yi Yàlla yëpp, ca malaayka ya, ca yonent ya, ca gaa yu baax ya yëpp, jox leen seen àq seen diggante, jox leen seen àq, ndax bokk gi ñu bokk ak moom, seq gi ñu seq ak moom seen borom, jox leen seen àq ba mat sëkk. Waaw, kon sëriñ bi doxin wii la ma ci yéene mooy nu bokk ci ñi ñoo doxee ci wàmmatug suñu borom, ñuy doxee wàmmatug suñu borom, nga xam ne du dara ci seen bopp. Waaw, te tàmbale ko ci malaayka yi, tàmbale ko ci yonent yi, tàmbale ci gaa yu baax yi, ba ci sunu sëriñ bii, sunu kilifa gu baax gi.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat
misras mi abijaayi xayri manabaat.
Wasalliyan alayhi afdal
salaat wa aalihi wa sahbihi sawi silaat.
Wa kullu man qaddamani
aw saara fanajjini waxfir lahu aw saara.
Wa kullu man aabani
aw maala illa yafarsu xudan aw maala.
Wa kullu man sattamani
aw laama fahablahu tawbatan wa istislaama.
Wa kullu man asaa zanna biya
faliyaqul qalbahu ya rabbi ya.
Faltakfini asaa jamiil aalamiin.
Waltakfini asaa ya rabbil aalamiin.
Wajal binaa'i binaa aafiya.
Yajurruni ilaa xuyuurin saafiya.
Wajal binaa'i binaa
ilmi wa amalin bi sunnatin wa ilmi.
Wajal binaa'i binaa li'tidaa. Waltakfini kayda kulli siitidaa. Waltakfini darasa saytaani wa ilmi albaaxina fil awtaani. Waltakfi anni kulla saxsin lam yurid wajhaka faslimu sari'an yarid. Waltakfan jumlata ma
yusiduan yadi wa an daari sariqan nayswan.
Waltudxil almuslima fi
yadi wa fi daari wa sabitan hubbil haadi wa fi.
Wajal ilaahi maskani
tuubaabaat misla ismihaa bijaahi xayri man nabaat.
Wajal ilaahi maskani tuubaabaat Misras mi abijaayi xayri manabaat.